Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, ñi ngi dellu di leen nuyu, di leen ziyaare te di leen balu àq te di leen balu àq, di ñaan it suñu Boroom subhaanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal ñu ci barkeb Sëriñ Touba Xaadim Rasul. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na tey ci seen spécial Kazu Rajab. Tey nag ñu ñëw fii ci kër Sëriñ Bachirou Touré mi nga xam ne yaakaar naa kenn duutu ko présenté. Ñu fas yéene waxtaane ku tedd kooku nga xam ne nii bisam dafa ñëw ci bis bu màgg jaxasoog moom, muy bis bi nga xam ne nii ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yéege. Moom mooy ñëw nag ci bis boobu ci àdduna, muy Cheikh Mouhamadul Fadel Mbacké. Ñu fas yéene ci ànd ak Sëriñ Bachirou Touré, ma seq ko nag ak Cheikh Mouhamadul Mourtada Touré. Ñu fas yéene am ay laaj yoo xam ne nii moom lañ ko bëgg a laaj, incha allahu mu war cee tontu. Kon Cheikh Mouhamadul Bachir, Al Azhar Touba mi ngi lay nuyu di la ziyaare. Question bi nga xam ne nii moom lañ la bëgg a laaj tey, moom lañ la bëgg a njëkk a laaj tey, moo di kan mooy Cheikh Mouhamadul Fadal, fa mu fan la cosaanoo, lan mooy ak dundam akum njàngam. Loolu nag day mel ne question la boo xam ne nii daa war a simple, waaye ñun waxuñoo ki ko xam ba noppi, ndax xale juddu na ba tey jii gis nga koo xam ne nii mësta xam kan mooy Cheikh Mouhamadul Fadal, mësu ko, da koy dégg rek. Kon tey jii bu demoon di ko bax, di ko gëstu ci internet bi, day danaan kan mooy Cheikh Mouhamadul Fadal. Bu defee réponse boobu day daal di leer ci moom, moom xale boobu. Ndax bu ñuy wax question yoo xam ne nii xaj na dañ naan ñu bëree bare xam nañ ko, ba léegi question yooyu am nañu ko xamul te am nañu ko bëgg a xam. Kon question boobu li nga xam ne nii late na lool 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 ci mbokk yi nga xam ne dañ koy laaj di ko laajaat, waaye loolu lépp dafay am ñu koy soxla. Kon question boobu bu ama ama am solo la, bu bokkul sax ci yi ci ëpp solo, mooy kan mooy Cheikh Mouhamadul Fadal, fan la askanoo, fan la ganee àdduna, fan la jànge en tant que boroom xam-xam bu toll ne moom.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alxaa'il fi muxkami tanzil. Bismillahi rahmaani rahim. Subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid al aqsa alladi baarakna hawla li nuriyahu min ayatina innahu huwa samihu albasir. Wasalaatu wasalaamu ala alxaa'il hinda dikri zaalihin tansilu rahma. Noo ngi tàmbale sunuy kàddu ci turu sunu borom tabaaraka wa taala, tàmbalee ci aaya boobu ak hadis boobu ngir mu jëmmal jataay bi. Aaya bi mooy lan? Sunu borom dafa wax ne tudd naa sell ak ki nga xam ne moo rañaane ab jaamam ci guddi, jële ko masjidul xaraam yóbbu ko masjidul aqsa. Kon loolu mooy al israel, nga xam ne dafa rañaane ab jaamam guddi, jële ko Makka dem ba ci baytul maqdis, mu jóge fa nag yéeg ba àgg ci sun borom, ba àgg ci fa awha ila abdihi ma awha. Loolu yëpp nag lan la woon? Ngir mu wan yonent bi lenn ci am ay kimtaanam, li nuriyahu min ayatina. Kon boo déggee ñu tuddee aay, ñu tàmbalee aaya boobu, da nga xam ne kon ñi ngi ci waxtu fàttaliku rañaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye boo déggee ñu tekki ne noo ngi julli di sëlmal ci ki nga xam ne moo wax ne fu ñuy fàttalikoo waaju baax yërmaane suñu borom day wàcc. Kon loolu dafay tegtal tamit jataay bi dañ ci fàttaliku rañaan ma, waaye di ci fàttaliku waale ku baax di ak Cheikh Mahamadul Fadil, nga xam ne am na relation ak rañaan gi, xëy na dana ñëw ci kanam. Ginnaaw loolu ñuy delloo nuyoo wa isaa huyitum bi tahiyatin fa hayyoo bi ahsana minha aw rudduha. Waa Al Azhar Touba.com Ñoo ngi leen di delloo nuyoo bu sell, nuyoo bu teey, nuyoo boo xam ne ña ngi ko tibbee ci sunu biir xol, di leen wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ndax Sëriñ Lamin bi ngay tàmbali danga maa nuyu, te delloo nuyoo farata la. Nuyoo du farata, waaye delloo nuyoo mooy farata. Kon ginnaaw loolu tamit may sof ci loolu nag delloo nuyoo boobu di nuyu mbooleem mbokk yi ñu seetaan te di ko jaare ci alazhartouba.com fu ñu mën a nekk, nuyu bu lislaam te mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bala maa jàll sax damay nettali foofu benn anecdote bu xaw a xoromu. Kenn ci waxtaankat yu siiw yu nekk Dakar daf maa mas a fekk ma toog ak Cheikh Abdou Lahad Guèye sama rak ci ab xew-xew. Maa ngi yor kurus di wird, mu agsi daal ne asalaamu aleykum yaa jamaahatan niswa. Ay jigéen la jàkkaarool, ñi ngi toog, ñun ñi ngi toog ci couloir bi. Jigéen ñi fay ko, mu continuer yor sama kurus di wird. Mu jékki-jékki daal ne wird am na solo lool di, waaye nuyoo ko gën di farata. Ma ne ko sëñ bi da ngaa juum de, nuyoo du farata, delloo nuyoo mooy farata. Daal ne ko tamit dañoo wax ne mbooloo luñ bare bare boo leen nuyoo kenn tontu la ca, kenn fay la ca, yóbbaale na mbooloo mi yépp. Tey nag bu ñu neexoon sax ñun duñ la delloo nuyoo, ndax asalaamaaleykum yaa jamaahatu niswa nga wax, ñun bokkuñu ci jamaahatu niswa. Kon delloo nuyoo farata la. Kon noo ngi nuyu mbooleem mbokk yi ñu seetaan yépp di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, di encouragé, di soññ, di ñaax waa alazhartouba.com ci liggéey bii nga xam ne ñu ngi koy taxawee tey jàllale message Sëñ Tuubaa bi nga xam ne mooy message l'islam. Ginnaaw loolu sëñ Lamine, li nga ma laajoon mooy kan ma mooy Cheikh Mahamadul Fadil ci wàllu ak askanam ak gane àddinaam ak am njàngam. Kan mooy Cheikh Mahamadul Fadil? Yow mën naa tontu. Mooy nit ku yaatu ka, nit ku ubbiku ka, nit ki amoon tolérance, xajoo ñëpp. Mooy ki nga xam ne Sëñ Tuubaa rekk a feesoon bëtam, waaye nag mooy ki nga xam ne moo jaayoon ak njureelam jëndee ko akuk taalibe. Ginnaaw bi mu ko jënd nag mu joxe ko addiya. Waaye nag bu dee ci ni ñu gën a miine nii ci njabootu Sëñ Tuubaa gi, nga xam ne sëñ bi sax am na ñu mag sëñ Mourou Moustapha, waaye ci li xew nii nga xam ne mooy njaboot gi nga xam ne dund nañ, buñ dee lim dañuy wax ne sëñ Moustapha mooy ki ci njëkk. Kon moom ci wàllu googu fa laay waxee ne kon mooy ñaareelu doomu Cheikhul Khadim, waaye di ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, di doomi soxna Awa Bousso mi nga xam ne sëriñ Bousso be moo ko jur. Sëriñ Bousso be ak maam Jaara mi jur Cheikhul Khadim bokk ndey ak baay. Kon da ngay gis ne mbokkum sëñ bi la ci wàll gépp. Ba tey it soxna Awa Bousso moomu di waajuram it doonoon ku amoon ab cër ci sëñ Tuubaa, ndax wax na ne dem naa ci kër sëñ Tuubaa sàkku fa ba am fa cërub jigéen li jigéen di war a am, waaye it dama bëggoon sëñ bi it continuer liggéey ba am fa cër bu góor di war a am. Doonoon ko fonk alxuraan moom soxna Awa Bousso, daan ko jàng bu baax a baax, daan jàngit xasiida lool sax. Foo ko mas a fekk xasiida ak ik fi nii mi ngi ci loxo moom soxna Awa Bousso, ndax Sëriñ Tuubaa moo ko joxoon, am lu mu ko ci waxoon, am lu mu ko ci dëxaloon. Kooku mooy waajuram mu jigéen. Sëriñ Bousso mi nag mi jur soxna Awa Bousso dafa jara teey. Sëriñ Bousso bi daa doonoon ku yéeme, yéex naa samp kër, ndax toog di ñaan suñ borom ba suñ borom may ko doom ju mu am mu doon waliyu. Da koo ñaan suñ borom ba suñ borom may ko ko mu soo ko samp kër. Moo tax doom yu góor yëpp ay waliyu lañ, waaye doom yu jigéen yëpp it waliyu lañ, jur nañ ay waliyu. Mën nga caa wax soxna Awa Bousso doomam la, moo jur Cheikh Mahamadul Fadil. Soxna Aminta Bousso doomam la, moo jur Cheikh Abdoul Khadir. Ba tey taawu bu jigéen moo jur sëñ Bara Ñang ca Gade, sëñ Fall daan na ko wooye waliyu. Ba tey doomam ju jigéen moo jur sëñ xaas ci ngir ngi néew, moom itam borom wilaay la woon. Kon loolu damay junju rek ne sëriñ Fallou bu toon li ko Cheikhul Khadim jurit du tee mu am wilaaya, ndax maamam ji jur yaayam moo ko fàgg woon ba suñ borom may ko. Kon wàll googu doy na xamle ci kan mooy Cheikh Mouhamadul Fadil. Kon daal mi ngi noonu, nitu askan la woon, nitu jikko la woon, nitu jëf la woon, te ci kanam dana leer incha allah. Kon ci wàllu askanam foofu doy naa yem. Moom nag mi ngi gane àddina, damay bëgg su Suñ dee waxtaan ku mel ne Cheikh Mouhamadul Fadil, waxtaan wi ñu mu xam-xame, ñu bañ a taxas jëm benn wet. Dama bëgg fu ci ne fu ñu ci toll version yi ci am sama kemtulaay kàttan ak la ma ci xam mu indi ko. Moom gane àddinaam ci ban barab la wute da ca am. Ñëpp nag wax nañ ne Daaru Salaam la gane àddina, loolu moom siiw na ba ñëpp di ko xam, waaye ci at yu mujj yi nag lañ tàmbali di wax ne am na ñu wax ne mi ngi gane àddina Touba. Kon ñu xam ne am na ñu wax ne mi ngi gane àddina Daaru Salaam, am na ñu wax ne mi ngi gane àddina Touba. Ku ci nag indi nga aw fay saw lay. Gis naa ci ak njabootam ñoom ñu d'accord ne Daaru Salaam la gane àddina, waaye gis naa ci ak njabootam it ñuy défendre ware ne Touba la gane àddina. Kon donc loolu comme ñoo rek yaay dem gëstu ca, waaye ñun dañuy ubbi ay bunt rek indi version yi am. Waaye nag Daaru Salaam gi nag ci la gane àddina nag moom it boo ko dee xool am na yu ko dëgëral, mooy dem ko fa sëñ Fall daan dem guddi Kazu Rajab di fa fanaan di wax ne dama fay dem di sant sëñ Touba, di sant suñu borom, sant sëñ Touba, gane àddina gi ma gane àddina ba mën a liggéeyal sëñ Touba. Loolu sëñ Fall daana ko waxal boppam. Kon loolu dafay tegtal ne kon fa la gane, day dellu fa mu gane woon àddina ngir sant fee suñu borom. Kon ñaari version yi loolu la, mooy Daaru Salaam la gane àddina, ñii ne Touba la gane àddina. Mi ngi gane àddina tamit ci wasasin, weer rajab ci wasasin, gane àddina ci guddi Kazu Rajab di guddi àjjuma comme ren jii nii nga xam ne bis ba dafa dellusiwaat ci la gane àddina. Bi mu gane àddina tamit xew-xew yu bari am na ci yoo xam ne sax nit ñi dañ ko dul bàyyi xel, waaye sëñ Moussa Ka werekaanu sëñ Tuubaa boobu nga xam ne li ëpp ci histoire yoon wi way na ko, sëñ Tuubaa sëñ Moussa Ka way na ko ci biir ay wayam. Nee na keroog bi mu gane àddina rasulullahi ñëw na keroog ca barab ba sëñ Fallou gane àddina ngir ganam. Waaye it bisu Kazu Rajab bi nga xam ne bis bu ñu tàmmee woor la, sëñ bi daa joxe ndigal ne soxna Awa Bousso buñ ko nàmpal, nañ ko bàyyi ba ngoon jot. Nga xam ne kon it dafay tegtale ne tamit dafa ñëwaale tamit indaale ak koor. Kon loolu mooy li nga xam ne xew na ci ak ganeem addunaam. Moo ko sëñ Cheikh Mamadou Moustapha seen magante bariwul, 6 weer la suma juumul ak 18 fan. Ku dellu ci Irwa na dem da nga ko fekk Cheikh Mouhamadou Dagana di ko fa indi, ndax kii ci Muharram la gane àddina, kii gane àddina ci Rajab, kon seen magante soriwul. Kon Cheikh Mouhamadou Fadil ma ngi noonu, wax naa la askanam, wax naa le ak gane àddinaam, wax nañ sax bi mu ganee àddina dafa fekkanteeg sëñ bi di bind xasida ak Mafaatihul Bichri. Werante yi bari na ci, am na ñoo xam ne dañoo wax ne Bichri sëñ Fallou ko mag ay at yu baree bari, waaye man la ma jàpp tam gën a wér mooy xasida ak Bichri sëñ bi da ko way ñaari yoon. Bu njëkk ba ci Tuubaa gu njëkk la dajanteeg sëñ Fallu di gane àddina. Gis nga boo xoolee baytu wala yakun bi saydi xëy war a baax bi jamaane baqaayin bi mu baax, nga xam ne bayt yooyu daanaka soriwut ak yow ma rajabin yi sëñ bi tënkee yaa faadilan fadlul xalaaxu. Gis nga ci bayt boobu ngay gis sëñ bi di ci bind Kazu Rajab, wala yakun kaafu kun ak zaayuk bi saydi moo la jox kasu bi xëy, wala yakun bi saydi xayrin war a baax raaw rabaax ak jiimu jabaal ak ba baqaa moo la jox rajab. Ay bayt yu tuuti rek sëñ bi indi yow mu rajabin. Wax nañ ne bi mu àgg ci yaa faadilan lañ ko wax ne ko Cheikh Soxna Awa Bousso am na gan, mu ne nañ ko tuddee Mouhamadul Fadil. Am na ñu wax ne tamit ne sëriñ Musoobe moo joxe tur bi, version yi dafa bare, waaye xalaa kulli daal foofa la fekkoon sëñ bi. Gis nga juróom benn bayit yooyu sëñ bi tënkee yow mu rajabin, daanaka ci wàllu tawriya sëñ bi indi na ci léppi sëñ Fàllu. Gis nga sax bi muy wax ja arida wal fawsu wal ixtaaxu bi ka kama bi ka ixtalaat xitaaxu, nga xam ne sëñ bi daana wax ne kataballahu tabaaraka wa taala anna dawlata nasara tantaxilu huna min aydihim ila aydi xayrihim. Fii laa nee ne dañ ko daan jàng te xamuñu lu ñuy firi, nekk loolu mooy suñ borom bind ne moom it nasaraan yi dana toxo fii dem ci yenn loxo yu dul seen loxo ñoom nasaraan yooyu. Kon gis nga li sëñ bi wax ne ja arida ngërëmte ak bonheur ak indépendance ñëw na. Loolu yàlla dogal na bi ko Sénégal di am ci 1960 ci xilaaf ak Cheikh Mahamadou Fadil lañ nekk. Kon ci wàllu tawriya mën ngaa gis juróom benn bayit yooyu lu ci ëpp ci mbiru sëñ Fàllu sëñ bi dëxañ na ko foofu. Kon wax nañu sax sëñ Fàllu bi ma gënee àddina ba dox ay tuuti, sëñ mag bi gis na ko daan ne sama Fàllu mii ni su magee Ay alaaji dañ bare Touba. Dafa mel ne loolu ak dëpp am na ci, ndax lu jiitu sëñ Fallou dem Màkka, ñu daan dem Màkka ci yoon yu bariwul. Ginnaaw bi mu ànd ak sëñ Mbàkke Buso, ànd ak maam Cheikh Anta ba dem Màkka ba ñëw, ci la yoon wi ubbeeku ci wàllu dem Màkka. Kon li sëñ bi waxoon ñëw na. Bi mu motee dal jàng nag, xam nga wax nañ sànq ne ci benn version yi neen Daaru Salaam la gane àddina. Bi mu gënee Daaru Salaam àddina, diir bu gàtt sëñ bi bàyyi ak Daaru Salaam maam Cheikh Anta, moom ñëw Touba, waa kër gi fekk su ko ci Touba. Moo tax sëñ bu mag bi li ko booleeg rajab dafa bari. Rajab gi ci la sëñ mag bi sanc dëkk bi di Touba. Waaye it sëñ bi salaatu yi muy def ci Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, li ci ëpp ci weer rajab la ko daan tàmbali. Salaatu sitta bi matti sitta taati batta maxaati saay dafa xaajoon at mi, li ko tàmbali rajab ba ca mujjantalu tabaski mu di ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey it sëñ Fàllu kon ànd ak soxna Awa Bousso ñëw Touba, sëñ bi waa kër gi yëpp it ñëw Touba. Bi sëñ Mouhamadul Fadil masee dal jàng, sëñ bi fi ñuy wax Daaru Rahmaan, ñu gën koo xamee ci Daaru Naar, muy sëñ Soxna bi tey foofee ci ron ak garab fa la sëñ Touba dalalee jàng Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadil ak benn doomi sëñ Omar Gelongal ñu koy wax, benn doomi sëñ Mbàkke Kajoor ñu koy wax sëñ Omar Gelongal. Ñoom ñett la sëñ bi dalaloo jàng foofu. Ginnaaw ba loolu weesoo nag, ba sëñ bi jógee Touba di dem Mbàkke Bari ak xew-xew yu fa am yu bare bare dañ koy tënk. Ba muy dem bokk na ci ñi sëñ bi yóbbaale woon muy sëñ Fàllu, sëñ Modou Moustapha, sëñ Mbàkke Kajoor, sëñ Omar Mbàkke. Ñoom ñooñu bokkoon nañ ci ñi demoon Mbàkke Bari ànd ak sëñ bi continuer seenum jàng. Ba ni sëñ bi demee ci géej gi nag, boole nag maam Thierno, comme maam Thierno la dénkoon njaboot gi, ñu ne ci ron maam Thierno. Ginnaaw la nag ci ndigalul sëñ Tuubaa la ñu wax ne sëñ bi dafa batale woon ne nañ leen yóbbu ci sëñ Dam Abdourahmane mu jàngal leen alxuraan. Foofee lañ jàngee alxuraan ba mokkal, ba sëñ bi laataa dellusi ci géej gi bind nañ kaamil. Bañ jàngee alxuraan ba mokkal it, sëñ Daam Abdourahmane loo da leen delloo maam Thierno. Maam Thierno da leen xam-xam, jàngal leen xam-xam ba lu ñu war a xam ci xam-xamu diine ñu xam ko. Sëñ Fallou daana ko wax sax ne sunu bàyyi Thierno dañoo yar, dañoo jàngal bañ ñu ar, yar ñu bañ ne nër. Jàngal bañ ñu ar mooy kon li ñu waroon a jàng yépp jàng nañ ko. Waaye teewul bi loolu weesoo, maam Thierno moom jël sëriñ Fallou yóbbu ko ci Maam Mor Jaara, mu jàng fa moom lëf. Yaakaar naa naax woog ak yeneen yu bari bari jàngaat na ko ci Maam Mor Jaara borom saam. Ginnaaw loolu bi sëñ bi jógesee ci géej gi nag ñëw nag ñu àndaat ak moom bi sëñ bi nekk gànnaar, sëñ Fallou, sëñ Mourou Moustapha ñoo bokk nekk moom gànnaar. Foofet sëñ am na téere yu leen sëñ bi digal ne nañ ko jàngaat, ñu jàngaat ko. Ginnaaw loolu ba sëñ bi nekkee ci yéen it nekk nañ fa ak sëñ bi continuer seen njàng, am yenn téere leen sëñ bi di jox di leen yebal ci ay nit ne nañ dem jàng ko fa. Kon daal li ma bëgg a wax rek mooy jàng na ba lépp lu dooma soxna war a xam mu xam ko. Ku gis ay wayam, gis ay mbindam, gis ay waxinam, da ngay xam ne nituk saqaafaa ngi nii, nituk culture ngi nii, nituk xam-xam mi ngi nii, nit ku ràññee mi ngi nii. Gis nga ay masala yu yéeme ci arab dala koy tënkal bu gàtt ci ay wolof. Loolu dafay tegtale ab xam-xamam. Diggante gànnaar googu tamit ak ceyeen googu fan leen sëñ Tuubaa tarbiya gu méttee métt na, nga xam ne fi sëñ Tuubaa di jaar ak ñëpp fa la jaar ak ñoom ci tarbiya. Sëñ Fallou daana wax ne moom sëñ Moustapha, sëñ Omar Gelongal, kenn ku ci ne bindal nga sëñ Tuubaa 28 kaamil muy xarafi Tuubaa, tolloog di limub Tuubaa, tolloog xuruful hijaaya, tolloog burujul xamara. Waaye nee na moom sëñ Fallou, sëñ Modou Moustapha, sëñ Omar Gelongal su ma juumul ak sëñ Massamba, ñoom ñi it sëñ bi bind leen 40 kaamil yoo xam ne ñoo ko bokk, dañ ko daan séddoo. Te booba nag bu ñu xëyee bu ñu bindee sëñ bi ñu bëpp baraay cere joow la leen di jox, moom la ñuy xewloo ba waxtu bu dellusiwaat. Nga xam ne kon dañuy boole di liggéey sëñ Tuubaa boole kook di tarbiwu.
Li ma bëgg a wax foofu rek mooy sëñ Fallou ginnaaw ba ko sëñ bi doone waajuram it teewul fi nit ñi jaaroon ba am ngërëm sëñ Tuubaa, fi nit ñi jaar ba làq li ñu làq sëñ Tuubaa daa jaar foofee, boole kook nag jël ñuréel gi jaay ñuréel gi tamit jëndee kook taalibe. Gis nga ba ci ceyeen googu fan leen sëñ bi wooye woon bis ba mu ñëw, mu ne leen dama leen bëgg laay biir tey, mooy li ne fi man ak njureel da koo mayewul. Daal ni duma bàyyi kenn, sëñ Mour Moustapha ak sëñ Fallou génn, duma magi kenn, sëñ Massamba génn, duma nijaayi kenn, sëñ Mor Roqaya Bousso génn. Daal lii ne fi man daal ku ñëw sàkku fi lii ma tudd yëpp ma doon ko ci yow, ku ko doonul nag sequma ak yow dara. Ñoom ñëpp ñu daal di jébbalu ci kanamu Sëriñ Tuubaa, jébbal ko seen lépp nag. Bañ demee nag ba toll ci ba dellu ba àgg njaareem, ndax sëñ bi mu jógee Ceyeen njaareem dem, bañ demee nag ba àgg njaareem nag ci la Cheikh Mahamadou Fadil nag bind bayitam yu siiw yooyu nag jox ko sëñ Tuubaa, mooy yaa ayyuha cheikhu nafisul murtaja yaa fatihan maa kaana xablu murtaja bixtu bu nu wati bil irada lakum li kay unsa bi xarqi haada min baxri masturaytumuha mini ahdaytuha lakum bi xayri mani fal taqbaluha yaa malaasal karama laa siltum baynal baraaya xalama bi jaahi maxduumikum mufaddali xayrul awaaxiri maxan wal awali salla alayhi rabbuna wa salima wa alihi wa sahbihi wa karima. Juróom benn bayit yoo xam daa nekk lañu doon waxtaan lépp ci xam-xamum sëñ Fàllu mën na caa feeñ, ndax tagg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tagg na ci Sëriñ Tuubaa, wax na ci ay soxlaam, julli na ci yonent bi. Fan la tàggee yonent bi? Mooy bi jaahi maxduumikumul mufaddali xëyrul awaaxiri maxan wal awali. Tagg mënut a wees loolu ci yonent bi, ci daraja yi ki ngeen di liggéeyal muy ki gën, nga xam ne moo gën ñu jiitu woon, moo gën ñu mujj. Yaakaar naa lu waaye wax aw tagg ci yonent bi da ngay détaillé rek, waaye mënut a génn lii. Fan la taggee Sëñ Tuubaa ci bayit yi? Yaa ayyuha cheikhu nafisul murtaja yaa fatihan maa kaana xabla murtaja. Loolu aw tagg la. Fal taqbaluha yaa malaasa karama, loolu aw tagg la. Laa siltum baynal baraaya alama, loolu aw tagg la. Nga xam ne sëñ dafa day wane ne sëñ Tuubaa daal alam la bu ñëpp xam ci kaw suuf, ñëpp it ñëw ci moom di ko jariñu, di ko jariñoo. Ndax alam bu njëkk ba dañ daan dem ba ci aw montagne taal fa sawara, ku ko gis xam ne fee aw nit nga fa yu teral gan, ñu ñëw ñu teral la. Kon foofa da nga ciy déggee ne kon day wax ne sëñ Tuubaa ku ñëpp xam la, waaye ku ñëpp daan jariñu ci moom la. Laa siltum baynal baraaya alama. Fa mu waxee, fa mu jullee ci yonent bi nag mooy salla alayhi rabbuna wa sallima wa alihi wa sahbihi wa karima. Gis nga julli gu matale, julli ci yonent bi, taslim def taslim ci moom, boole ci ay ñoñam, boole ci ay saxaabaam. Da ngay xam ne kii ku xam li muy def la. Jullul ci yonent bi li ñuy wax asalaatul batara bii yëpp weesoo nag, la ko taxoon a jóg nag mooy jaay naa sama doom, sama bu nuwati sama doom, jaay sama njureel, jaay naa ko jëndee ko ak taaliba. Fii al iraada mooy ak taaliba. Jaay na njureel gi jëndee ko ak taalibe. Waaye nag lakum li kay uxsa bi xarqi xaada, moo tax sëñ Fallou xarqu xaada la. Waaye nag njureel googu bi mu ko jaayee pare nag da koo jënde, bi mu ko jaayee ba àggal ba jot njëgg nag da koo jël jox ko sëñ Tuubaa àddiya nag bi xëyri ma ni. Daana wax ne duma taalibe, duma doom ju bëgg a doon baayam, duma taalibe ba bëgg a seex, sama lépp génn sëñ Tuubaa. Kon sëñ Cheikh Mouhamadou Lamine, ngir bañ a guddal rek, kon ci bunt boobu loolu la ñuy wax. Waaye it ba mu ko defee ba àggal la ko sëñ Tuubaa tontu bokk na ci bismillah wa salaam ba dem jeexee ba àgg ci amma ba'du fal jawaabu fil mas'alatayni falaa ta'lamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bimaa kaanu ya'maluun. Aaya boobu nga xam ne aaya alxuraan la, nga xam ne ci biir aaya bi da ngay dégg li ko sëñ bi di tontu, dañuy bañ a guddal moo tax ba dem jeexee ci wasalaaman yasurukum wa yanfaxukum wala yadurukum abadan. Kon nag loolu lañ doon tontu ci bunt boobu.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Bachir ci réponse bu am solo boobu nga xam ne nii fees na del del del, mat na sëkk. Barakallahu fiik. Kon ma jox kàddu gi rek Cheikh Mouhamadul Mourtada Touré, moom itam mu laaj question bi nga xam ne nii moom la bëggoon a laaj. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim.
Jërëjëf Sëriñ Bassirou ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne andi nga ko sànq. Jërëjëf Sëriñ Mouhamadul Amin. Man laaj bi ma bëgg a laaj rek mooy ban fondement la Sëriñ Fallou tabaxe ab jëflanteem ak taalibe yi, murid yi ak seexi Sëñ Tuubaa yi ak jullit yi nekk ci biir réew mi te bokkuñ ci yoon yi, waaye sax jullit yi nekk ci àddina bi fuñ mën a nekk, moo xam ñu bokk ci yoonu Sofiyanke lañ ak ñi ci bokkul, naka la Sëñ Fallou daan jëflante ak ñoom?
Waaw, jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mourtada, laaj nga laaj bu am solo. Loolu pour tontu ko rek dañ koy lay taayal ne sëñ Fallou dafa nekkoon nit ku ubbeeku, nit ku amoon tolérance. Xam nga nit bu sa xam-xam baree rek sa tolérance bari, sa ubbeeku bari. Bu ko defee mooy taxit nga mën a am relation humaine bu rafet. Xam nga sëñ Fallou daan wax ne daan ne nañ ràññale diggante loolu sax ci buntub xikkamay sëñ Fallou waroon dugg, waaye mën naa dugg fii. Daan wax ne dañoo war a ràññale diggante jaamu Yàlla ak liggéeyal Yàlla. Daan wax ne jaamu Yàlla mooy nga def farata yi ñu sant, mel na julleek woor ak aj màkk. Waaye daana wax ne tamit liggéey Yàlla nag, ne liggéeyal Yàlla mooy jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Te jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi dara gënu ca, dara njëkk ca muhaamala bu rafet sa diggante ak ñoom. Ni nga bëgg ñu def la ko, nga def leen ko. Ku ubbee ko woon la ba tax ne mën ngaa wax ne daanaka amutoon noonu, ñëpp soppoon nañ ko. Ndax daana wax ne sama njortu, sama yéene ci nit ñi xatul ñaawul. Kon ëmbaloon nañ képp kuy nit rek, ëmbaloon na la aw yiw, ëmbal na la lu baax. Loolu nag bu dalee nit ki nag mooy waral ku mu gis mën a jëflante ak yow jëflante bu rafet. Jëflante bi dama koy tàmbale ci yoon wi, ñi bokkaloon yoon wi, tàmbale ko ci ñi ko gën a jege, muy ñu bokk ak sëñ Touba benn waajur, ñu bokk ak sëñ Touba Maam Mor Anta Sali. Su ma jógee ñëw ci Seex si, su ma jógee nag ñëw nag ci yeneen tariixa yi nekk ci dëkk bi, soo ko génn nag ci bitim réew. Ku ubbeekoon la, kenn ku ci ne la Yàlla defoon ci yow nangu na ko te seereel la ko. Xoolal Mamor Jaara mi nga xam ne mook Cheikhul Khadim ñoo bokk Mam Jaara, ginnaaw bañ bokkee Momar Anta Saly, mu jàngal sëñ Fàllu. Wax naa la sànq ci sama ginnaaw wax ne la sëñ bi bi mu tàmm bi mu àggalee jumaa ji, jumaa yi Mbàkke xewar moo ko tabax, mooy ji ñuy yeesalaat nii. Waaye xoolal keroog bi mu génnee àddina, dafa wax ci moom ñetti bayt yoo xam ne da lay wóor ne ku ñàkk ki ñaan a ngi nii, da lay wóor ne ku xam boppam a ngi nii, nangu dogal Yàlla, waaye nangul ñëpp. Mi ngi tàmbalee ci bayt yi naan waxal li naasi min wasarin yuwaar yi saw aata humoo la daa luqyaa wasiiru waman la humoo isaa ma allaha alayhim satwul amiri waxal li xasri bàkkata in alamat bihim shahbaa min sanadin mujiri. Ñetti bayt yi la marsiyaaleel Maam Mor Jaara. Mu wax ne ndax nit ñi amati nañ kenn ku ñu wéeru, ku leen di suturaal bu leen jaraaf bëggatee sonal. Dellu wax ne ndax nit ñi ndax amati nañ kenn ku leen di dimbali bu leen buur yi bëggatee songu. Dellu wax na ndax Mbàkke Bawal amati na koo xam ne bu bekkoor bi mettee dees na wéeru ci moom. Xoolal seer yu rafet yi mu seere ci Maam Mor Jaara. Kon loolu yëpp dafay tegtale ne nit bu génnee àddina nga seeral ko seer yu rafet yii, mooy sa diggante ak moom rafetoon na ba muy dund. Ndax ku xam lii ci nit seet mën koo seeral ginnaawam, mooy war ne seen diggante rafetoon na. Waaye xoolal li mu def ci li mu wax ci Maam Cerno, bayit yu neex moom itam mi ngi ko tàmbale ci ataytu ilal mi'taay fi daarihil mu'ti li yasfiya shakwal xabdi Minniya bil basti xamidal xisaali saabitil jaxsi ummatin xalifa nada fii xaalatay fii xaalayil xas bi wal xaxti. Yaakaar naa mëne su ta wax maam Cerno tagg wi gën a rafet wi gën a rafet yi, te maam Cerno ko jàngal yar ko. Booba da doon dem Daaru Muxti yóbbaale ñaari bayit yi. Waaye tamit xoolal li mu wax, li mu defal sëñ Masamba marché bi sëñ Masamba génn àddina. Te it loolu dalay tegtal ne ku jekk woon arab la. Mi ngi ko tàmbalee ci Masamba kaana mufidal mustafiidi wa munjil mustaxiiti isaa man naasa xat xaxatoo tulfil xufaata wufudan xinda maxdarihi laa farxa bayna dawi xurba wa man saxatoo. Nee na sëñ Masamba daal dafay nekkoon di jariñ képp ku bëgg a jariñu, képp ku am lor mu xettali la, rawatina bu ñu demee ba bekkoor dab nit ñi. Ñiy laaj, ñiy sàkku ndimbal, da ngay fekk ñu ñëpp ñu teew ca barab bam nekk, te du ca xàmmee nag ku jege ak ku sori. Taraahum xaakifiina xawlahumu wa humu lima sa yarmi lahum ka annahum rubito laa yabraxuuna ladayhi huwa humuman abadan multaxisina xataaya minhu tastaxitu. Daal ne nag yoxtil jasila bila manin wala sa amin laa huwa munxabitun bal huwa munbasitun. Xool arab yu neex yi. Yoxtil jasila bila manin wala sa amin laa huwa munxabitun bal huwa munbasitun. Day joxe ba pare du la ñaax te du yokkat ci li muy joxe. Daawul joxe ba àggal, xam nga nit dana joxe ba àggal bala ko tëj kanamam. Nee na moom daawul joxe di tëj kanamam, bal huwa munbasitun, du lay jox ba pare ànd ak ubbi kanamam ba nga ñemee ko. Xam nga léeg-léegi nit jox la di la may dara te nam def kanam ko tax lam lay may dootu la saf. Daal ne raxbul fanaa i jamihu naasi yaxlifuhum in hum furada wa masno aw humo ixtalatu. Noonu la ko toppee ba nuy bay di jeexee. Kon dalay wan dimension sëñ Fàllu ci culture, ci adab, waaye tamit ci nangul nit ñi seenu baax, ci yaatu dënn gi, lu mu xam ci nit ñi ci rafet di ko wax. Lii yëpp day tegtale ne relation yi mu amoon ak ñii neexoon na, rafetoon na. Xoolal diggante mag sëñ Maam Cheikh Anta Mbàkke, noonu la rafete woon, noonu la neexe woon. Ñu àndoon dem Màkk, te yoon wa mën ngaa wax ne yoonu Màkk yëpp Cheikh Anta, ndax boobu finance bokkoon na ci li tax yoon yomb, te finance bi yëpp Cheikh Anta moo ko joxe woon. Yóbbu lu mat 28 nit. Sëñ Mbàkke Buso ci la bokkoon, Sëriñ Fàllu ci la bokkoon. Dégg nga sànq ne ma la waxoon ne sëñ Tuubaa waxoon ne sama Fàllu mii di su màggee allaay ji danañ bari ci dëkk bi. Kon bi Cheikh Anta nekkee ci nattu yi, nga xam ne mooy dem gi mu dem Segu, te it foofu da nga ci gisaale ka suuf sëñ Tuubaa. Gis nga sëñ Tuubaa ci njëlbeenam àndoon ak maam Thierno dem seeti As Kamara Ndar, mooy yoon wi mu bëggee jàll penku, te As Kamara ne ko bii gis naa la ngay bëgg a dem penku, waaye toogal sa mbir fii la nekk. Sëñ Tuubaa daal di toog. Keroog As Kamara jox na sëñ Tuubaa mbubb moo xam ne dañ ko jële woon ci Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani. Bi sëñ Tuubaa dellusoo mbubb mi sëñ Daam Abdourahmaan Lo la ko doon ñawloo, puso bu ne ak aaye alxuraan. Ku dem ci marché bi sëñ Musaa Ka defal maam Cerno da nga ko ci dégg. Biñ ñëwee mbubb mi ba àggal nag mu am lu mu des, sëñ Tuubaa jël desoo nag jox ko Cheikh Anta ne ko jël ko, bis booy dajeeg tubaab bi yóbbu la ko. Te loolu ci njëlbéen gi la, ci njëlbéenu yoon wi la. Kon sëñ Tuubaa gis gi daa sori woon. Moo tax Cheikh Anta dem Ségou nag yóbbu la mbubb moomu. Bi ñu ko exilé Ségou, sëñ Fallou jóge na fii dem Ségou fekk ko fa. Loolu yëpp dafay tegtale diggante bu rafet bi mu amoon nag ak ay bàyyi taxam. Xam nga sa bàyyi tax nga dem fekk jumaa joo xam ne fa la nekk nga yeesalaata ko, donte jóge na fi waaye nga def ko ak njabootam du ko fekk, day wan ne jox nga ko cër.
Waaye xoolal tamit ñi mu tuddee doom, tuddee sëñ Massamba Diop Sam, tuddee sëñ Modou Xabaan, nga xam ne ñooñu ci wàllu saaxir ay frère la ñu doon, sëñ Cheikh Awa Balla. Loolu yëpp ci rafetal la ci diggante ak mbokko. Suruf yi tax mu am bari na ci yoo xam ne xam nañ ko, am na ci yoo xam ne xamuñ, waaye lu mu ci mën doon rek lay war ne ak rafetal la ak bu baax. Waaye tamit noonu la amee relation tamit ak ñi ne ci yoon wi te bokkuñu ak sëñ bi ci wàllu deret. Ku mel ne Cheikh Fall, gis nga Lamp Fall gi mu ko tuddee. Ku mel ne sëñ Mourou Diop Paxe, amoon nañu relation yu bare bare. Sëñ Mourou Diop Paxe way na ko ay way, sëñ Ibrahima Diop Almasiri way na ko ay way. Ñoom ñëpp am nañ lu ñu seede ci sëñ Fallu, te lu yëpp jikko jum leen wan la ak rafetoo gum rafetoo ak ñoom. Ndax mag ñooñu sëñ Tuubaa leen yar, ñu màndee ci sëñ Tuubaa, duñu wax ci nit lu newul ci moom, luñ gis ci moom la ñuy wax. Ñoom ñëpp def nañ ay way, sadd nañ ay bayit ci moom sëñ Fallou, seede ay jikko yu baax, seede ay melam yu baax. Ba ci maam Cheikh Mbaye Kabir, sëñ Fallou daana jóge fii di ko fekki Louga. Murid sëñ Tuubaa bu dëggal bu ko yaakaar wax na ne sama sëriñ mooy sëriñu maas gii te mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Maam Cheikh Mbaye Kabir moo wax loolu, daal ne giñ naa ci Makka ak Marwa ak Safa du ma dañ di selal sama ci fel sëñ Tuubaa ba keroog may sàngoo suuf. Maam Cheikh Mbaye moo wax loolu. Ab taawam sëñ Tuubaa la ko jébbaloon, njaareem la ne woon, moom la ko tuddee, dafa génn àddina ci ndaw. Sëñ Fallou daana ko seeti Louga. Xoola sax am na yoon wu mu ñëwee Louga ci maam Cheikh Mbaye, te fekkoon ni ñu ko waxee mu xaw a bekkoor. Bi ñu agsee ñu wax ko mu ñaan ngir mu taw, mu daal di taw. Maam Cheikh Mbaye daal di sadd ay bayit ne lillaahi xawmun isaa xallu bi man salatin xallan nada wa xallat bil jawi am ta anwaaru tastaaquhum kulla ardin yansiluuna biha ka annahum bi biqaayil ardi amtaaru. Ca Yàlla, Yàlla am na ay gaay, Yàlla am na ay nit bu ñu wàccee ci barab tabuk suñu borom gi wàcc ci barab boobu, jaww gi ay leer muur ko, wër ko, daal ne suuf si pàkk yi ñuy wàcc, pàkk yëpp dañ leen di sopp. Daa mel ne sax ñoom dañoo am njariñ ci suuf si ni taw amee ci suuf si, nga xam ne day taw gàncax gi naat, jur yi mën a for am luñ dundee, mbindeef yi mën a am luñ dundee. Mun a ñooñu tamit noonu ñu di suuf di def di dundal, ni taw di def di dundal suuf si, ñoom itam noonu la ñuy dundalee suufu xol yi ba leer ak suñu borom mën caa nekk, ba tawit suñu borom mën caa nekk.